Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf. Tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam, ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll ci suñu dars 74, mooy 72. Toll fi nga xam ne it fi la sëriñ bi soññee di wax ne rek li la war tey moom def ko tey rek, bul nige lenn ëllëg, ndax ëllëg ëllëgi Yàlla la. Moo tax mu ne lam tadri hal tabqa ila gadin wala taqdiru zaaka al yawmi fihi fa ajala fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma iltifaati fi'li xumrin in jali. Wax na dëgg. Nee na lam tadri xamoo, hal tabqa ndax danga des, ila gadin ba ëllëg. Nee lépp loo war a def ba noppi di ko yeexe rek, nee na wóorul ndax xamu ëllëg dana la fekk wala du la fekk. Kon bu ëllëgee ma def nangam, bu ëllëgee ma def nangam, nee na loolu moom wóorut. Ëllëg daal ëllëgi Yàlla la, tey moom li la ci war rek def ko. Li la ci war ci sa digganteeg sa boroom def ko, li la ci war sa digganteeg sa moroom it ba tey rek def ko. Te it wala taqdiru doo man saa lii kal yow mi ndikki tey. Kon faajal naa gaawe rek fii ci moom jëf ji. Nee na su fekkee Yàlla daa àtte ëllëg fekk la fi sax, nee na ba tey wóorul, ndax li nga man tey leerul ba xam bu ëllëgee danga ko man wala doo ko man. Bi njëkk mooy ëllëg mën na la fee bañ a fekk. Ñaareel bi mooy bu la fi ëllëg fekkee itam, li nga mën tey mën nga koo ñàkk mën ëllëg. Li nga mën tey ci jaamu sa boroom, ëllëg mën naa ñëw nga wéradi ba doo ko man. Li nga mën tey ci sa doole mën koo dimbalee sa mbokki jullit ci sa alal baa ci sa doole baa ci sa xam-xam, yooyu it ëllëg mën naa dikk dootoo ko man. Kon li nga mën tey daal li gën rek mooy def ko. Ëllëg mën na la fee ñàkk fekk, mën na la fee fekk ba noppi dootoo man la nga mënoon. Kon bul yeexe dara. Jàll wax ne fa tarku kasbin bàyyi fàggu li dia tawakkuli ngir woote ak tawakkul, ma altifaatin ànd ak di geesu la ca loxoy nit ñi, fi'lu xumrin jëfi ab dof la, mun jëlin bi aji feeñ, wala nga ne in jëli dem feeñ na. Tarku kasbi nag mooy bàyyi fàggu, mooy ñàkk liggéey, bañ a daan doole, bàyyandiku rek ne dangaa tawakkul ci Yàlla. Moo tax mu ne fa tarku kasbin ñàkk liggéey, li dia tawakkul ngir woote ak tawakkul ci Yàlla, ba noppi nag ma altifaatin ànd ak geestu nit ñi. Ci dëgg-dëgg daal sëñ bi nee na fi'lu xumrin jëfi ab dof la, ndax tawakkul dëgg-dëgg bu fekkee sa xaal sax ci yow, loolu du mën a ànd ak sa xel di yank kenn ku dul Yàlla, baa leen lu dul Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, nee na atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an aali fala yadxufa an sunnati. Nee na man def tawakkul muy wakkiilu ci Yàlla, loolu mooy sama xaal, sama melo la, loolu mooy nature bi ma Yàlla binde, mënuma lu dul loolu. Waaye nag fàggulu lew muy sabab lu ngir am mooy sama sunna. Képp koo xam ne yéegul ci sama xaal, nee na rikk rek bu mu sàggane li nga xam ne mooy sama sunna, te mooy yëngatu ngir am, mooy fàggulu lew loo mën a jaamu Yàlla, aj sama lépp ci Yàlla, loolu la ma Yàlla binde mooy sama xaal. Waaye nag sama sunna nag mooy fàggulu lew loo mën a jaamu Yàlla, ndax yonent bi kenn ku ne xam na ne commerce na, xeeti métier yu baree bari def na ko, sàmm na jur yu bari def na ko. Kon loolu sunnaama, nit wërta rek bàyyindi ko, waaye war naa yëngatu ngir jariñ boppam. Bu yëngatuwul ngir jariñ nit ñi it, xanaa mu war a yëngatu ngir jariñ boppam. Kon bàyyindiku moom gënul. Ndax wax ne da ngaa def tawakkul ba noppi nag sa xel di yank nit ñi, ngay xalaat jëme ci nit ñi, sa xel di dem ca la nekk ca loxoy doomu aadama yi, Amaana sax sa xel bëgg a jàpp ay jëmm, xam naa diw dana ma defal nangam, diw dana ma jox nangam, ndax maa ngi dem ma fenn te liggéeyuma dara, damaa nekk rek di jaamu Yàlla, kon diw duma seetaan. Loolu ëpp naa def, déedéet. Loolu subaa nekkul tawakkul boo xam ne xaal bu taxaw ci yow la, waaye programme la. Subaa léegi loo nos ci sam xel rek la ràbb ko teg bëgg a dunde noonu, waaye doonul xaal ci yow. Ki nga xam ne tawakkul bi dafa nekk xaal ci moom dëgg-dëgg, kooku xelam du yank kenn ku dul Yàlla wala lenn lu dul Yàlla. Waaw, dana xam ne Yàlla du ko wàcc, waaye nag du tax xelam jàpp ne la ko Yàlla defal ci diw lay jóge baa diw baa diw, déedéet. Yàlla moom mooy xool jëmm ya ko soob rek mu utiliser leen jaare ci ñoom ngir ñu faj aajoom, waaye du moom mooy xalaat nag ne xëj na diw lay doon baa diw, moom xelam Yàlla rek lay jàpp. Nga Yàlla lay jaarale am amam nag, loola Yàllaa ko xam ak coobareem. Loolu mooy tawakkul dëgg-dëgg. Daal ne waxlam na nga xam ne bi annal kasba ndaka fàggulu lew laa yu naafi du dàqonteeg tawakkulan ak wakiilu, laa takku bul nekk sax itlaafi di borom ak sànq sa dund. Nee na nga xam sax ne fàggulu lew mu yëngatu ngir am, nee na jotewul dara ak tawakkul. Tawakkul mbirum xol la, mooy fas ci sa xol ne Yàlla rek mooy ki la mën a jox te itam moom rek moo la mën a xañ. Xam ne àdduna bépp bu ñu àndoon ci bëgg laa jariñ te Yàlla nëmm ko du sotti, àdduna bépp bu ñu àndoon ci bëgg laa lor itam te Yàlla nëmm ko du sotti. Yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa yurdika bi xayrin fala raada, jooju mu wax ci alquran. Maanaam Yàlla lim la nammal faaw nga jot ci, lum nëmmul ci yow nag kenn mënu la koo jox. Kon tawakkul weesuwul rek xam ne Yàlla moo lay jox te itam moo lay xañ. Loolu nag jotewut ak dara topp sabab yi, jotewut ak dara nga topp sabab yi. Xam nga ne sunu boroom mooy reggal, waaye du tee boo xiifee dañu laa sant nga lekk ngir Yàlla reggal la. Boo maree itam dañ laa sant nga naan ngir sunu boroom màndal la. Boo wéradee dañ laa sant nga faju ngir sunu boroom wéral la. Boo bëggee alal itam dañ laa sant nga sabablu liggéey ngir nga am ko. Boo bëggee xam dañ laa sant nga jàng ngir nga xam. Kon dafa am yoo xam ne moom jotiwut ak dara tawakkul. Tawakkul mooy lu mu ca mën a doon rek nga xam ne la nga cay wut Yàlla rek la koy jox, ba boo ko ca amee sant sa boroom, soo ko ci amul tam xam ne kenn xañu la ko dul Yàlla, te du tee ba la gën ci yow mooy dellu ci Yàlla te xam ne bu la xañee te it ëllëg mën na laa jox. Kon waalam na nga xam ne bi annal kasba ndaka fàggu laa yu naafi du dàqonteeg tawakkul nag wakkilu, laa takkubul nekk saa itilaafi di borom ak sànq sa dund. Daal ne xas boo ko na la doy rek min tawakkulin ci wakiilu, allah tara ci nga bañ a gis majriya risqika dawukaayu sa wërsëg siwaa rabbil wara ndare sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Nee na doy na sëkk ci tawakkul rek mooy nga doon koo xam ne maanaam sa daxliya liy tàbbi ci yow amul fenn foo ko yank fu muy bàyyi ko fudul ci sunu boroom. Ñu Yàlla jaarale sa amam loola doo ko bàyyi xel, yow Yàlla rek ngay bàyyi xel, xam ne Yàlla moom bu la bëggee jox rek da nga am, donte ko du tegoo yow loxo it dana tàggat ay mbindeef ba sa am-am génn ca moom. Sunu boroom mi ngi lay tàggat nga yëngatu ngir lu jariñ keneen, di tàggat ñeneen ñu yëngatu ngir lu la jariñ. Doomu aadama yëpp noonu la ñu mel. Doomu aadama bu nekk rek dafa fees dell ak ay njariñ yu mën a jariñ ay moroomam. Kenn ku ne bu yëngatoo rek ay njariñam day jàll ci ay moroomam, njariñ la nekk ci ay moroomam itam di egsi ci moom. Noonu ko ku sell ki doon leerale rek, boo xoolee da ngay gis ne doomu aadama dafa fees dell ak ay njariñ yoo xam ne mën na cee jariñ waa suuf, te loolu doomu aadama bu ko natt ci boppam rek daal di koy mën a xam. Soo xoolee da ngay gis ne mboolem li nga am da mënoo ko ñàkk lépp ay jëmm ko defar ba nga mën cee jot. Nga gis kon doomu aadama yi niñ taxawee ci di la jariñ. Lal bi ngay tëdd menuisier ko liggéey, armoire yi ngay denc sa yére noonu, su fekkee yére yi ngay sol ay nit ñoom ñoo ko ñaw, bâtiment yi ngay dëkk ay nit ñoom ñoo ko tabax, ba ci moquette yi ngay toog, li ngay lekk ay nit ñoom ñoo ko bay. Nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi koy jariñoo rek boo xoolee da ngay gis ne ci ay doomu aadama la jaar ñu di ko yiwinal ba mu egsi ci yow. Su ko defee boo nattee sa bopp it yow war ngaa fexe ba doon koo xam ne yëg nga ne am na njariñ yuy bàyyi ko ci yow, yow itam war a mën a jàll ci ay mbindeef.
Su ko defee mu nekk ak jariñante ci kaw suuf, te fekk maanaam cosaan lépp lépp rek mooy Yàlla mooy ki leen nam ma jariñ. Nga xam ne kenn ku ci nekk la mu am Yàlla mooy ka ko jox, waaye nag da ko jaarale ci ay tabaadulaat, maanaam lu nit ñi mel ne dañuy weccante ci ay mbir. Kenn ku ne la mu soxla ca moroomam mu def yitte ngir jot ca, te la moroomam soxla ci moom mu def yitte ngir mu jàll ci moroomam, tañ bañ a bàyyindi ko kenn bañ a toog rek. Bu ñëpp defoon noonu rek doomu aadama yi seen yitte du fajoo. Su ñëpp bankoon seen loxo rek duñu liggéey, wax dëgg Yàlla kon mu doy waar. Kon duñu mën a am lal yu ñu tëdd, duñu mën a am néeg yu ñu dëkke, ndax loolu lépp ay nit a koy def. Kon kenn ku nekk rek war naa yëngu. Dara daal na gënta nekk gàcce wax dëgg doon borom kàttan goo xam ne yow wéradiwoo te itam laagowoo tëliwoo, ba noppi rek doon koo xam ne buñ la saytoo dëgg-dëgg dañuy fekk ngay xëy di tëdd. Loolu moom ëpp naa def. Nit war naa fexe ba lu néew néew xanaa mu jariñ boppam bokk, te bañu jël mbiram rek wékk ko ci doomu aadama yi. Dafa bari ci nit ñi ñoo xam ne melokaan woowu la ñuy amee, dañuy bàyyindiku lool rek, te laago du ko waral, gumb du ko waral, ñàkk doole du ko waral, bëgg lu gën a noppale rek lay doon, ba noppi jël seen lépp aj ko ci doomu aadama yi. Te boo waxee rek ñu bëgg laa wax ne ñoom dañoo wakkiilu ci Yàlla. Amaana sax ñu bëgg laa wax ne jukkib alxuraan ba ñuy jàng bari ga tax na mënuñ koo booleeg liggéey, wala seen doll ba ñu yor te di ko jàng tax na mënuñ koo booleeg liggéey, wala la ñuy werde ci seen kurus tax na mënuñ koo booleeg liggéey. Te fekk déedéet, yooyu yëpp rek daa war a mën a ànd ak sa liggéey, du dox sa digganteeg nga yëngatu ngir am. Maanaam bari na ci ñoo xam ne la ñuy wootee tawakkul daal ci seen bopp, ci dëgg-dëgg boo ko xoolee programme rek la, waaye du xaal, du loo xam ne dañ faa toll dëgg-dëgg, waaye lu ñu nos rek la ci seen xel, bëgg lu gën a yomb rek ñu daal di jël seen lépp rek ak ci doomu aadama yi, ba tax ñu daal di bàyyindi ko rek. Saa bu ñu amee yitte rek daal di ràbb ci seenum xel luñ mën a wax, loo xam ne buñ ko waxee nit ñi danañu leen yërëm, ñeewante leen ba faj seen aajo. Léeg-léeg gis magum jëmm taxaw wax la loo xam ne boo ne ko jàkk rek xam ne ci dëgg-dëgg moom waxul dëgg. Waaw, dañoo am fii néew bu faatu ñu war koo génne hôpital ak dañoo yor fii suñu soxna mu yeewi ko ne ci hôpital beeg moom daal daanaka yenn yu baree bare léeg-léeg da nga ko dégg yoo xam ne moom daanaka boo ko xoolee rek xam ne waxul dëgg. Ku ko wax tamit dëgg sax moom daal di doon ko néew doole ku ñu war a dimbali, waaye li ci ëpp ci nit ñi buñ ko waxee rek ñaari boo leen xoolee da ngay xam ne li nekkul dëgg nii. Am na ci koo xam ne mas naa ñëw wax ma lu mel noonu, ne ma maanaam soxna si dafa nekk ci hôpital bi, Yàlla dogal mu doon matu, Yàlla dogal na sax doom ji judd na waaye dafa delluwaat, doom ji daa mujj far dellu, waaye rek dañuy sant Yàlla rek ginnaaw yaay ji moom mucc na ndax sonnoon na lool. Daal di wax ne daal daf caa bëgg ay ndimbal. Nga xam ne moom xàmme naa ko bu baax a baax, waaye fi mu ne daanaka ay ñetti weer lañ war a doxaat rek mu indilaan ma maanaam ba tey rek maanaam lu mel noonu. Te xam nga diggante ñetti weer yooyu moom defe naa soxna si waru fee mën a daal di ëmbaat ba egg ci war a wasin. Waaye daanaka daal lu toll ci ñetti weer rek moom day defe ne xam naa fàtte naa ko, ñëwaat ne ma daal maanaam soxna si moo nekk hôpital nii, daal di waxaat wax ju mel noonu. Xam nga yooyu yëpp daanaka da nga koy yàgg a wax di ko yàgg a wax ba ñi ngi koy wax dootu ko xàmme, ba daanaka da ngay dem ci koo xam ne demoon nga ci moom ci loo xam ne ëmbaate wasin sax xaju fi, loolu da ngay réer, ndax mbir bu fekkee da ngaa dëkk ci di ko wax rek léeg-léeg nosin bi ak programme bi da lay réer. Su ko defee da ngay wax nit loo xam ne waxoon nga ko bu yàggul rek, yooyu dafa xaw a xoromu lool. Yu bare bare rek yoo xam ne xam ngeen ko daanaka yu ci bari jërul détail, waaye gis ngeen ñu bari ñoo xam ne wax dëgg maanaam am nañu kàttanu sabablu ngir liggéey, waaye dañoo bàyyindi ko rek, bu ko defee di dund rek ci ay pexe, te loolu moom noppalewut. Li gën rek mooy yëngatu ngir am jariñu, jariñ sa bopp, jariñ jaami Yàlla yi. Mu ne wal afdalu li gën nag aljamhu mooy boole ga li haazayni ñeel ñaar yi maan boole seen. Mais li gën nag mooy mën a boole di fàggulu lew, di yëngatu ngir am, di liggéey, te du tee nga am tawakkul, mooy fas ne Yàlla rek moo lay jox te kenn joxula ko dul moom. Ndax su fekkee am nga jomi liggéey itam farlu ci liggéey lool, waaye jàppoo ne Yàlla lay jox, da ngaa jàpp ne sax farlu rek la mën a jox, loolu itam daanaka njuumte lay doon. Su boobaa tawakkul amu fa, waaye yaa ngi liggéey waaye amoo tawakkul, ndax Jàppoo ne sa borom moo lay jox, waaye da ngaa jàpp ne sa góorgóorlu moo lay tax a am. Boo ñàkkee itam daal di jàpp ne sa yaafu sa la xañ, loolu itam manqué manqué la. Da ngay boole ñaar yëpp, liggéey liggéey liggéey, li ngay farlu farlu, jàppal ne Yàlla rek nag moom mooy ki tax nga mën a am. Dana tax loo ñàkk itam doo ko giñ kenn te doo ci jéppi kenn, loo am itam danga ci sant sa borom subhanahu wa taala. Mu ne kon wal afdalu li gën aljamhu mooy boole ga li haazayni ñeel ñaar yi maan boole seen. Wa in ataa ak doonte dikk na fii ci loolu xilaafun ak wuute sumia goo xam ne déggeef na ko, mais doonte sax ak wuute am na ci, wuute gi dana ko wax ci kanam, mooy teqantal gi muy leeral ci diggante tawakkul ak ñàkk, maanaam def tawakkul ba bañ a liggéey ak boole tawakkul ak liggéey lu ci gën, dana ci def ay leeral ci kanam wala ci dars bi ñu jëm incha allah. Mu ne li annahu ngir ndaka moom sunu boroom rabata yeew na afaalahu ay jëfam bil asbaabi ci ay sabab dëban ci lu sax ala sawaabi ci jubga. Ñeen Yàlla jëfam yi daf ko tënk ci ay sabab, da ko yeew ci ay sabab yu dëgër a dëgër. Boo xiifee te bëgg a regg da ngay lekk, boo maree te bëgg a màndi da ngay naan. Loo bëgg rek Yàlla wutal na ko ay sabab yoo xam ne ca ngay jaar ngir loola daal di mën a jàpp ni loolu lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la. Yàlla dafa takk ay jëfam ci ay asbaab, ci ay sabab. Boo bëggee gàncax ci suuf da ngay daal di dem ji, te ndox da koy jiitu. Bu asamaan tawee nga di ji saw jiwu mu daal di sax. Yàlla amoon na kàttanu saxal ci lu sax ndox di wàcc, waaye dañoo indil ay asbaab yu ñu tënk yoo xam ne moom la ñu miin, mooy asamaan day taw nga door a wóoloo jël sa jiwu def ci suuf, su ko defee mu daal di sax gàncax daal di génn. Nga xam ne yooyu yëpp ay sabab la. Boo feebaree te bëgg wér nga faju daal di mën a wér. Moo tax mu ne wa jaala def na al asbaaba sabab yi xiina xasalat ci waxtu woo mu amee abwaaba fi'lihi muy bunti ay jëfam. Maanaam dafa def sabab yi mu nekk bunti jëfam bi ixkaamin ànd ko xereña sabat goo xam ne sax na. Sabab yi la def mu nekk buntu jëfam. Nga daal di rendi nit mu daal di dee, nga xam ne da nga koo rendi Yàlla rey ko. Nga daal di jox nit mu naan daal di màndi, nga xam ne da nga koo màndal, maanaam dafa naan Yàlla màndal ko. Nga jox ko ñam mu daal di lekk, suñ borom daal di koy reggal. Nga xam ne daf la koy niru, da ngay jàpp ne ndox rek la tax a màndi, waaye ca dëgg-dëgg Yàlla mooy ki la màndal. Yàlla rek mooy ki la màndal, waaye sax ndox mi taxul nga màndi. Loolu mooy xaqiiqa, ndox mi taxul nga màndi, Yàlla la màndal. Su sooban Yàlla ngay naan te doo màndi mukk, bu sooban Yàlla ngay lekk te doo regg mukk. Moo tax mu ne woo baaxaduhoo ginnaaw ba rattaba toftale na, mooy organiser na milkahu nguuram gi xalaa tilkal awaidi ci yooyu yële aada taala kawe na wa alaata kawe na. Nee na sun borom dafa tëral moomeelam gi ci ay aadaat yoo xam ne moom la ñu miin, dafa ñoo tëral aada yoo xam ne moom la ñu miin. Mën na leneen, waaye nag lii ci la ñu tënk tëral ñu ko nga xam ne moom la ñu miin. Li nga miin mooy boo bëggee gàncax nga bàyyi ba mu taw nga door a ji. Nga xam ne boo demoon ci am noor daal di jël sa gerte suul dem toog, doo am lu may rek yëg ne nëb na yàqu. Waaye aada yi yim ñu tëralal mooy ñu xaar ba asamaan sebbi taw, ñu daal di jël suñu jiw daal di suul, mu dellu taw, ñu ngi daal di gis gàncax. Nga xam ne loolu suñu boroom loolu la ñu aadaal ñu miin ko, waaye kàttanam mënoon na ñuy suul ci noor ci suuf su wow koŋ te du tee gàncax di génn. Waaye nag li mu aadaal ci ñun ñu miin kook moom mooy ñu bàyyi bu tawee ñu ji. Boo xiifee itam nga daal di lekk ngir regg, boo maree nga naan ngir màndi. Teewul kàttanam mënoon na sax doo lekk te du la tax a xiif, doo naan te du la tax a mar. Waaye nag dalaa tëral aada yi nga dem naan mu màndal la, nga lekk mu reggal la. Indil la aada yi nga feebar daal di yëg ne da ngaa war a faju ji, nga dem faju ngir wér. Loolu lépp ci aadaat yi ñu sun borom tëralal ci la bokk. Ndax bi mu lay teg tawat ji sax dafa indi sabab, dafa indi sabab. Bi mu lay teg tawat ji rek daa indi sabab. Nga lu mel ni yooyu màtt la wala lay bi wala yu mel noonu, waaye am na ay asbaab, ay sabab ci zahir yoo xam ne ci lay jaar ba tawat ji ñëw ci yow. Te kenn ku ne xam ne ne Yàlla moom rek moom mooy ki la ko teg, waaye da ko wutal ay sabab. La koy rocciwaat ci yow mu génn dem tam day laajaat ay sabab, da ngay topp ay sabab, da ngay toppaat sabab te mooy jéem a wér, faju ngir wér. Moo tax sëñ bi di wax naan fa kullu man yatlubu minhu fi'lan min gayri baabihi wa yarjul wasla faqad ata jahran bi su'il adabi maa ilahi wa faqdil Arabi.
Nee na fa kullu man képp koo xam ne yatlubu day sàkku minhu ci Yàlla fi'lan jëf min xayri baabi ci lu dul buntam ba noppi nag wa yarju muy yaakaar alwasla jokk ga ca aajoom. Nee na kon day faqad ata dikki na jahran ci lu bir bi soo il adabi ci ñaaw teggin maa ilaahi ànd ak boroomam wa faqdil Arabi ak ñàkk aajoom. Nee na képp koo xam ne dafa soxla mbir te jaaru ko ci bunt ba ko Yàlla baaxoo joxe ba noppi nag toog jàpp ne aajoom dana faju, nee na def na ñaar. Bi ci njëkk mooy ñaaw na teggin lool ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala, te itam dana ñàkk aajoom, aajoom du faju. Ko xiifoon rek toog ne man duma lekk, bu soobee Yàlla ma daal di regg léegi fi ma toog ndax mën na ko. Toog di xaar Yàlla rek ci mu reggal la ci lu dul ngay lekk, moom fala la dee di fekk, dee rek ngay def ñu suuli la. Su waa ñaaw nga teggin sa digganteeg sa boroom te sa aajoy regg fajuwul. Ku feebar it toog na du faju, daan ne Yàlla bu ko neexee ma wér du ma faju, kooku it tawatam mën na koo rey, tawatam mën na koo rey. Moom daal képp kuy sàkku mbir te nangu woo jaar ci buntu bay joxe loola daal ñàkk na teggin digganteem ak boroomam te mën naa ñàkk aajoom. Mel na nga bëgg a xam te ne doo jàng, toog rek te bu neexee Yàlla fii ma fekk toog rek la may fekk ma xam te duma jàng dara, loolu Yàlla mën na ko, waaye nag ubbiwul buntu boobu ngir ñëpp. Bi nga bëggee xam dañ laa sant nga sabab lu ngir xam, Yàlla xamal la. Bi nga bëggee alal tam da ngaa war a liggéey, waaye doona rek fii laay toog bu neexee Yàlla ma jekki-jekki rek samay poos am xaalis, déedéet. Boo toogee foofu itam da ngay wéy di ñàkk rek, Yàlla mën na ko waaye nag jëflantewu ko ak yow. Kon topp aada yi du mën a ñàkk. Xam naa foofu la ñuy taxawlu ci darsi bi, incha allahu taala buñ dellusiwaatee rek danañu leeral teqantal gi nga xam ne moom la def ci diggante tawakkul, muy toog rek jàpp ci Yàlla, aj sa lépp ci Yàlla, bañu yenk kenn ku dul moom wala lenn lu dul moom, te bañu liggéey, ak li nga xam ne mooy boole nag liggéey ak tawakkul, ñaar yooyu lan moo ci gën. Ci darsu bi ñu jëm incha allahu taala dana ci def ay leeral. Ak ay jërë ngeen jëf.